Njabootam gi mën a am fit topp ko. Moom nii la àndeek ñoom de. Moo tax du tayle combat, jaayulu combat, nekkul ci compromission nii ci compromis. Gis nga baara yëgoo politique, Ousmane bokk na ci ñi ko jëlee ci Sénégal gii. Mais Abdou, déggoo fi ñu ne la il pouvait être candidat à l'élection présidentielle de 2024? Tey jii kii di dégg suñu président Bassirou Diomaye mii di dégg son excellence le père de la patrie. Abdou, muy génn, ñun ñëpp taxaw, gendarmerie jiitu ñu escorté ko mu dem. Di jël suñu avion nu mu ko neexee. Mais bu neexoon Ousmane Sonko, lii du am. Ndax ban ko woowee woon ci compromission wala baara yëgoo ngir mu trahir askan wi, nangu ñu pousser li ay élection et bu ko defoon, Abdou Khadre, tey moom mooy dégg son excellence. Mais ci dëgg la nekk. Xam nga Ousmane dafa mës a wax ni sama jëmm ji compté wut. Xam naa tey moom daf maa ngi mel ne kuy conférence ci Ousmane Sonko, te Yàlla métti xam na ni yow yaa ma ci laaj rek mu am ci inspiration. Mais Abdou, gis nga Sénégalais yi, dama bëgg ñu comprendre benn mbir bu ñu bëri di wax di waxaat. Pastefiens yi, ñi nga xam ne ay Pastef la ñu bokk, seen pas-pasu politique nekk Pastef, te seen leader tudd Ousmane, sant Sonko. Abdou, dafa am principe yu nu àndeek moom. Ousmane Sonko, bu waa Pastef àndut ak moom sax, danaan ko ànduñoo ak yow. Xam nga waa Pastef, Abdou, ñooy ñan? Ñi nga xamante ni bu Ousmane laajtee addiya, ñu yëkkati seeni dërëm jox ko. Waaw, mooy levée de fonds yi ñuy def. Abdou Khadre, waa Pastef ñoom ñooy ñan? Mooy ñi nga xamante ni fu Ousmane Sonko woote ñu fekk ka fa, da leen di jaral ñu jël avion dem fekk ko, mu woote ñu jëli bato dem fekk ko, ñu woote ñu jël ay taar saxaar gi dem fekk ko, jël oto fekk ka. Ànd nawle la ñu ànd ak Ousmane. Gis nga jëmmi Ousmane Sonko n'est pas important pour eux. Xam nga ñoom lan moo leen yitteel? Sénégal, parce que ñoom ñoo duppee seen bopp des patriotes. Gis nga Ousmane Sonko, li ko Sénégalais yi di bëgg bëgg bëgg, Abdou, bu nu gisoon lu toll ni talfatal ay ni mu jàdd ko, wala mu am beneen comportement, Sénégalais yi ba ko fi. Gis nga bu doon jëmmam rek a compté ci projet bii, 80 Sénégalais duñ ci ñàkk seen bakkan. Bu doon jëmmam rek a compté tey, am na ci ay Sénégalais yoo xam ne dara jotu leen woon ci combat bii, Abdou, la ñu ñàkkee seen i cër. Bu doon jëmmi Ousmane Sonko dongo dongo dongo, kon amaana tey man du ma toog fii di wax, yow doo fi toog di wax. Kon xamaa amaana arrestation yam yan ma doon arrêté yépp, Abdou, du ma fi toog, yow mii toog doo fi toog. Ñun ñu nekkoon ci terrain bi doon ko ñàkkante, kon duñ fa ne. Mais ñoom pastefiens yi ànd ak Ousmane, sympathisants yi ak ñi doyloo Ousmane Sonko. Abdou, du jëmmam, bis bu ne ma wax ko, ndax Ousmane ban rafet la fi rafet ban koy topp ci taar? Abdou, bu dee xam-xam, réew mi dañ fiy gis ñoo xamante ni yéy nañ seen i kayit ci wàllum xam-xam. Mais ñoom conviction, principe ak dëggu la ñu àndeek moom. Bu doon wax ju neex la, kon jour ba nu barricade këram plus de 50 jours, kenn gisu ko mu live, kenn gisu ko mu wax, yóbbantewul ay kàddu, Sénégalais yi ba ko. Tàkkusaan nga Antoine Félix Diome décidé dissoudre parti bii di Pastef, kon Abdou, Sénégalais yi ba ko ba pare dissoudre, ba pare dugal ci kaso bi. Xam nga loolu yëpp am na fi. Kon pour te dire, Sénégalais yi te boobu la ñu gën a am dévouement, googu la ñu gën a am engagement. Ñoom patriotes yi ngir gën a gunge seen leader, te looloo tax tey jii mu nekk premier ministre bay woote suba naa leen fekk leen Assemblée nationale.
Jërëjëf soxna Ndak Mbacké. Xam ngeen ni Mame Matar Gueye dañu ko convoqué, mais dinaa ci ñëw léegi bu ma terminé ci point bi nii, parce que maa ngi jël information, Mame Matar moo ko envoyé, dañu ko daal di convoqué ni ki suba, mais dinaa ci ñëw. Mais la position bi nga xam ni opposition bi daan na ko yor, Ousmane Sonko musaana oote Assemblée nationale, dañuy gis ni ñoom dañuy daw. Ku ci man Aïssata Tall Sall daawul ñëw, Abdoul Mbow daawul ñëw, Pape Djibril Fall moo risqué woon ñëw.
Moom rek a daan ñëw ak Tahirou Sarr.
Ak Tahirou Sarr ñëwoon na, mais ñi des ñëpp ay ñoom Farba Ngom, ñoom Amadou Ba, l'ancien premier ministre, daawul ñëw, ñu ci bëri. Tey tax njort nga ni ñoom exactement ñoom ñi ma lim nii dinañ ñëw, parce que ñoom ils sont les pontes de l'opposition?
Abdou, ce qui est dommage à l'Assemblée nationale, il faut itam oser le dire, bu ñu naxante, dañ ñoo indil ay liste. Dégg nga ma, Abdou? Dañ ñoo indil ay liste. Bi ñu indee ay liste, ay Sénégalais choisir ñan ñoo leen di représenter. Tey jii nii muy maître Aïssata Tall Sall, muy Amadou Ba moomu ngay lim, ñeneen ak ñeneen, Abdou, seeni place amoon na ñeneen ñoo xamante ni Sénégalais yi mënoon na leen ko jox. Mais defuñu ko. Sénégalais yi dañ ni da ngeen déposer liste, seen ay nawle déposer liste, mais yéen njortu nañ ni mën ngeen ñoo représenter, vous pouvez nous représenter à l'hémicycle. Maanaam njortu nañ, am nañ njortu bu rafet ni di ngeen ñu teewal assemblée dignement. Abdou, maçon bi, mécanicien bi, Abdou ka dëkk Gandiol, Abdou Khadir ka dëkk Koussanar, ka dëkk Linguère, Abdou ka dëkk Ourossogui, xam ni ka may représenté ji, maanaam ka nga xamante ni man lay teewal ca Assemblée nationale, sama bët la mu doon xonk dina ma ko waxal. Bu même bu amul saafara dina ma waxal. Mais Abdou, lan mooy justifier Question d'actualité. Le premier ministre du Sénégal war a ñëw ngir tontu laaj yi nga xam ne moom la askan wi di laaj. Yow nga ni duma dem parce que lan? Pour des raisons politiques, politiciennes. Abdou, musoo dégg député bu ne la dew ma, demuma parce que waaw man du xam nga lan lay wax da ay Ousmane day dàgga santeek premier ministre boo xamante ni bu ñëwee daf lay toroxal ak ay temps de parole. Mais Abdou, temps de parole yàgg na am Assemblée nationale. Yéen, assemblée bii nii, assemblée de rupture la. Jamonoy le président Macky Sall, ah suñu président ba woon Abdou Khadre, da nga doon gis Amadou Ba di leem la di une, deux, trois wala 3 mois, 6 mois mu dem Assemblée nationale yow? Da nga gisoon dem si yàlla Boun Abdallah Dionne defal la loolu yow? Waaye léegi tey Sénégal am premier ministre boo xamante ni luñ ko mënti sikkal mi ngi respecté calendrier républicain bi. Ñu ni ko non, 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 objection, objection.
Mais objection rejetée.
Waaye mu ni leen objection rejetée. Xam nga lu tax ma wax la objection rejetée? Waa Pastef jafa ne Abdou ñoom matal nañ représentant, parce que gis nga booy seet da ngay gis Maïmouna Bousso bu ñëwee taxaw day mel ni bokkul bokkul wala àndut ak ñoom. Nga gis Ismaïla Diallo bu ñëwee taxaw day wax comme si xamul Ousmane Sonko. Da ngay gis même Cheikh Thioro Mbacké bu ñëwee taxaw, Abdou, day fàtte sax ni moom tàmbalee ci Ousmane yem ci Ousmane la. Ñoom dañu ñëw parce que xam nañ ni salaire googu ñu leen di fay, Abdou, daf leen war a lew. Mais parlons de l'opposition.
Allez-y.
Mais je vais parler de Papa Djibril Fall. Xam nga Abdou Khadir, courage politique bi Pape Djibril Fall am, man bis bu ne ma luyee ko. Parce que Pape Djibril, à chaque fois Ousmane di dem Assemblée nationale, moom day dem. Parce que lu ak quel que soit alpha, moom tamit nga bëgg nga mu neex la mu naqari la, xam nga ni kat gëm na ni askan wee ko yónni. Gis nañ ko muy dem moom itam di représenter ji askan wi, di waxtaan ak ñoom, di ñëw naan ko monsieur le premier ministre kat lii ak lii. Moom tamit Ousmane di ko tontu. Donc Pape Djibril na mu ko defee, Abdou, ba tax nga dégg saa yu tout le temps yaa ngi gis Sénégalais dañ naan lu ci mënti am, Pape Djibril mi ngi def rôle am ba mat. Mais loolu la ñuy xaar ci député yi. Nit ñi mën nañ may a ànd ak yow, mais quand même li la war, li tax ñu jël suñuy indemnité di leen di jox. Lu tax Abdou Khadre ñuy jël suñuy xaalis muy l'argent du contribuable sénégalais di leen ci fay, dañ ko war a mérito. Dañu war a bu ñu tëddee seen xel yi dal ci li ñuy lekk fin du mois. Nañu waxante dëgg. Am na si moom benn député boo xamante ni moom, Abdou, sérieusement man xaw ma sax ñi ko fal dañoo juum. Moom Abdou lan la nekkewul assemblée, moom du fa dem. TikTok bi ngay gis muy wane soxna si, moom ak soxna si ñu nekk ca kër ga, ah lekk naan, mu ni wan ay voyage. Mais yow, est-ce que yow ñi la fal sax, est-ce que moom respecté na leen, Abdou? Mais yow député bi koo doon yow comme si yow daal da nga doon bëgg dugg assemblée pour juste am titre bi wala am passeport diplomatique. Nous, on ne comprend plus rien.
D'accord, jërëjëf soxna Ndak Mbacke ci jàngat bu am solo boobee jëm ci absence su opposition bi ci Assemblée nationale. Waaye suba njort na ni suba ak jàmm ñoom dinañ dem teewe ji li nga xam ni rek moo di question d'actualité du premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ni suba lay am fële ca Assemblée nationale. Maa ngi nuyu bu baax a baax Maymouna Ndaw depuis Pikine. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama yaay ju baax jooju nga àndal di yaay Adama, ñu ngi koy.